Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek communiqué bi nga xamante ne rek ministre de la Fonction publique et de la Réforme des services publics daal dina koy xaatim rek ndekete ji nag, yem ak 26 fan ci weeru avril ci atum 2024 bi. Ci ab nag note ñu ngi cay daal di gis rek mu nekk ab objectif boo xamante ne rek dafa ñeel nag démarrage, maanaam ñu door lii di système pointage ak contrôle yi ak heure yi ci bërëbu liggéeykaay yi. Ci ab cadre bu nu mel nag, ginnaaw contrôle bi nga xamante ne rek fas nañ ko amal ci bureau yi ak fépp foo xamante ne rek waaye dafay daal di liggéey ci présence bu nu mel nag, agence yi ci seen jëmmi bopp rek ñu ngi leen di daal di xamle ak ensemble personnel boo xamante ne rek yaa ngi ci ministère bi que ne nag li nga xamante ne rek moom mooy démarrage pointage biométrie yi nag dinañu ko door niki altine yemoo ko 29 fan ci weeru avril ci atum 2024. Mu nekk ab système boo xamante ne rek fas yéene nañ cee jël nag ay matukaay lu ci mel ni vidéo surveillance, bu ko defee rek ñu mun a xool lii di contrôle yi ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel nag ay accès ci bâtiment yi ak yeneen part. Beneen bi ci topp nag, ñi nga xamante ne rek dañuy retard ak yenn absence yi nga xamante ne rek agent yi ñu ngi koy def, ñu fàttali leen ci terme bu nu mel nag ñu ngi ko daal di tënk rek ci décret bu numéro 96 677 bu 7 août 1996 bi nga xamante ne rek moom moo coppar ñëwoon boobule décret bu 91 982 bu système bi bu 17 septembre 1991 bi nga xamante ne rek dafa daal di xaatimoon nag horaire yi ci service liggéeykaay yépp ak fépp foo xamante ne rek état moom moo ko daal di moom. Ñu fàtt leen horaire liggéey nag dinañu ko door niki altine jàpp ajjuma bu 8 heures jotee ak bu 17 heures jotee, waaye nag may nañ ci ab pause boo xamante ne rek une heure lay daal di doon ci diggante nag 13h30 ba 14h30. Ci mbir mu nu mel nag ña ngay dànkaafu nag képp koo xamante ne agent nga rek, rawatina nag nga nekk liggéeykaay, képp koo xamante ne rek dafa daal di ñëw nañu ko signalé, bu yegsee nañu ko daal di signalé tamit, waaye lépp rek ñu daal di koy def ci ab empreinte. Mbir mu nu mel nag ñu ngi ko daal di jeexalee rek ginnaaw buñ ne poste police ci jëmi boppam rek daal di nay gën a xuutale yëf ya, waaye nag ña ngay sàkku ci personnel bu nekk rek ak agent bu ci nekk rek ñu daal di am nag ab autorisation boo xamante ne rek ñoom la daal di concerné. Ñu ngay ñaax bu baax directeur yi ak ñii di chef de service yi nag ñu daal di jël nag seen responsabilité ba jëfee dogal bi nga xamante ne rek daal di nañ koy fësal ñeel fonction publique. Kon nag lii di pointage contrôle heure yi rek dinañu ko door niki altine yem ak 29 ci weeru avril ci atum 2024. Nag mbir ya ñu ngi koy daal di séddale bu 8 heures jotee jàpp 17 heures nag lay heure de travail du doon. Ci diggante 13h30 jàpp 14 heures dinañ am nag une heure de temps boo xamante ne rek ab pause la. Mbir mu nu mel kii di ministre bi di Olivier Boucal moom moo ko daal di xamle. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.